أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور، وعليه التكل في كل الدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki groupe Kalsaan ci kanam, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Mawlana tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñu del sawaat ci kàttanul suñu boroom comme niñ ko baaxoo ci waxtaanu koor. Yal nañu Yàlla may ñu àggale ci jàmm te nangul ñu. Ñu góorgóorlu nag, ndax Alquran ci weer wi la wàcc, waaye Alquran nag du ñu yem rek ci di ko jàng di ko barkeeloo, du ñu yem di ko jàng wala di ko jéggaloo, waaye dañ ci war a jàng, ndax inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Kon li ñuy jàng ci Alquran, ginnaaw biñ ci defee tabarruk, def ci li nga xam ne moom moo di tawassul, mooy jokku ci ñaan ci, waaye nag war nañ ci def tadabbur, ndax Alquran dafa ñuy wax ni faatabiru yaa ulil absaari. Kon nag li ñu Alquran di wax dañ ci war a jàngate, waaye dañ ci war a def xaw seetlu, di ko jéem a jëfe, ndax jëfe gi dana am solo lool. Nga gis ni Alquran dafa ñuy wax ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Nee na yéen gaa yi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, yéen a gëm farat ak sunna, lan moo tax ngeen ñeme ña wax lu ngeen fas yéene wala def? Nu wax nu aaya ji mi ngi wàccoon jamono bi nga xamee ni jóge nañu ca xare Badar ba. Yàlla subhaanahu wa taala di jaajëfal waa xare ba, di leen tàgg lool. Bi loolu amee nag, am gaa yu jug naan moom kay bu xare amaatee, fa tabarakallahu, daañu yóbbu suñu bakkan, daañu yóbbu suñu alal. Ci noonu rek xare Uhud daal di am. Xare Uhud nag bu mu amee, la ca xew gis ngeen ko, am gaa yoo xam ne dañ ca arrière. Léegi nag Yàlla wàcc nag, wàcce aaya nag, ñii ni déedéet, mi ngi wàccoon ci naafiq yi, ñoom ñu nga xam ñoo daan wax yonent bi ne ko naan yow kay saa yoo génnee rek pour xare ji, moom ñu ngi sa ginnaaw moom. Nga gis ni suñu jamono tey suñ dee woote dara wala ay mbooloo bokk tënk benn kàddu ni dañuy war a def nangam, yow nga ne man kat lii mbooloo mi bokk def, maanaam bokk ko tënk, su def jotee dinaa def, su dem jotee dinaa dem, su wax jotee dinaa wax. Waaye nga gis ni suñ demee rek ba yooyu jot, nga daal di rocceeku, wala nga daal di ni pat, dootoo waxati, kenn du la déggati, wala nga sax fexe sàkku ngant. Loolu nañu bàyyi xel bañ a bokk ci façon yu mel noonu. Aye ji nag ñoo ñi lay waxal. Su boobaa nag al ubratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab, maanaam liñ ci war a jàngate yi nekkul ni rek ñam wàccoon ca seen jamono, ca jamono yooyu nga xam ne moo doon jamono yonent bi, gaa yam daloon ci seen kaw. Bu fekkee ni ñene woon maanaam waa Badar ñi li ñu am nii kat bëgg nañ am lu mel ne moom, bu xare amaatee dinañ dem ñu ñëw toog. Wala bu fekkee ni mooy naafiq yi nga xam dañ doon naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow de yàkkamte nañu lool nga génn rek pour woote xare ba ñu ñëw jàppale si la.
Waaye ñu gis ni ba Uhud jotee, am na ñoo xam dañoo daw. Waaye am na ñoo xam ne dañoo tardé tardelu, am na ñoo xam ne dañoo sàkku ngànt, ñi ñaan sama jabara feebar, ñi ñaan sama yaaye feebar, ku nekk daal am loo indi. Waaye Yàlla waxal na yonent bi ni gaa yi kat seen ngànt yi kat fa tabarakallahu. Kon nag ñun ñiti tey, aaya ji bu ñëwee, li ñu faslanteeg suñuy moroom baa ñu faslante ko ak ñañu bokkal, ak lu mu mën di doon ak fu mu mën a doon, soo parewul pour def dara, bul taxaw maanaam di ko wax. Ndax Alxuraan nee na li ma taquluna, lu tax ngeen ñeme ña wax maa la tafaaluun, loo xam ne yéen parewu leen pour def ko. Su ngeen xamee, su ngeen xamul, wax dëgg Yàlla, kabura, rëy na lool te doy war, maqatan, nga gis ne tamyiz la, rëy na lool ci Yàlla, indallahi, fa Yàlla, an taqulu, ngeen ñeme ña wax maa la tafaaluun, lu ngeen loo xam ne parewu leen sax pour def ko. Te loolu boo seetloo ci suñ jamono dana di am. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Kon lépp loo xam ne yow nit ki xam nga ni doo ko mën, bul wax ni danaa ko def. Lépp loo xam ne man nga ko waaye naroo koo def, bul wax ni danaa ko def. Soo ko defee rek, maqatu bii nga xam ne moom la Alquran di wax dina wàcc sa kaw. Kabura maqatan indallahi an taqulu ma la tafaaluun. Su ko defee kon ñoo xam ne Alquran ji kat bi mu wàccee ci weer wi dafa ñëw pour jubbantinu, dafa ñëw pour orienté nu, te ñu war cee jàngi ba pare nag fas yéene ko di ko jëfandikoo. Ndax gaa yi kat, fa tabarakallahu. Kon nag yal nañ ci Yàlla boole dimbale ba lu ñu waxati ak lu mu mën di doon ñu pare pour def ko. Su fekkee ni naruñu koo def, buñ ci ay wax fekk nañ lii kat mënuñu ko, mu jeex. Ndax kat allazina yuufuuna bi, maanaam yuufuuna bil ahdi, wala boog wa awfu bil ahdi, te yooyu yëpp lu jara bàyyi xel la. Kóllëre dañ koy mottali. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Nga gis ni kon Alquran dafa ñuy war a wëlbate su fekkente ne ay jullit lañu, ndax Alquran dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu. Kon bu fekkee ñun nee nañu gëm nañu Yàlla, war dañoo wax loo xam ne nag duñ ko def. Lépp loo xam ne wax nañ ko rek, maanaam war nañ koo taxaw pour def ko. Benn bi ci des, ñu góorgóorlu ci yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, lu mel ni zikkar. Ñu gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jaabir moo nettali, nee na bi nga xamee ne rañaan nañ ko laylatul mi'raj, al israa wal mi'raj. Al isra mooy lu dooree fi nga xam ne mooy baytu Ummu Hani ba ci maanaam baytul muqaddas wala masjidul haram ba baytul muqaddas, comme ni ko Alquran waxee ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gis na benn maanaam dëkk boo xam ne dëkkul leer la. Bu ko doon misaal daal, nee na dafa mel ne àddina 1000 yoon, moom àddina bi soo ko doon lim ba muy 1000 yoon ci misaal, nee na noonu la mel dëkk boobu mu romb. Waaye dëkk bi leer moo ko wër. Daanaka am na lu mat 100 000, maanaam niñ ko mën a waxee, bunt yoo xam ne ay jaarukaay la, yoo xam ne ay bunt yu mag la, bokk rek bunt yu ndaw ya. Nee na bunt bu ci nekk dafa mel na ña nga fa lal maanaam ay laltaay yoo xam ni daal fa tabarakallahu. Waaye laltaay bu ci nekk ay yërmande suñu boroom moo fa nekk. Waaye am na ay tool ci biir, Ni ñu ko mën a waxee, ay jardin yoo xam ne dafa toll ne ay palais yu mag a mag, yépp nag di ay leer. Mu ne palais bu ci nekk mel na ne am na maanaam ay saal yu mag a mag. Salon bu ci nekk am na lu mat 400 bunt. Bunt bu ci nekk am na lu mat ñaari maanaam porte yu mag a mag yoo xam ne ay wurus lañ leen defare ak xaalis yu rafet a rafet, te yépp nag lekk ay leer. Waaye salon yooyu ay lal moo ci nekk. Lal yooyee tamit am na ay jéebéer yoo xam ne ay xuurul ayni ñoo nekk ci biir. Nee na xuurul ayni yooyu nag nekk ca biir. Nee na su ci kenn feeñaloon benn baaraamam, xinsar. Xinsar mooy baaraam bi nga xam ne moom mooy baaraamu sànq lañ. Nee na suñu feeñaloon seen benn baaraam ci àddina bi, kon leeraayu baaraam ba dana not leeru jant bi ak weer wi. Nee na nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu mu gisee dëkk bu mel nii nag, nee na ma laaj sama borom ne ko: yaa rabbi, ahaza li nabiyin am li siddiqin? Maanaam lii ndax ab yonentu moo ko moom wala koo xam ne ku dëggu la rek? Nee na Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: haza lizakirina ana al-layli wa atrafa an-nahar wa inna lahum indi la mazida. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko na nga yëg ni lii day ñi nga xam ne dañuy zikkar di tudd suñu boroom, bu demee ba guddi gi lépp dal, ñu jug jàpp ba set, jël seen kurus di zikkar suñu maanaam turu suñu boroom, ak ñi nga xam ne maanaam bëccëg bi daf ci am diggante boo xam ne dañ koy jël di ci zikkar suñu turu boroom. Te Yàlla nee na inna lahum indi la mazidan, wér na ni am na leneen loo xam ne dama leen koy dollee loo xam ni sax moo gën a yaatu loolu. Kon nga xam ne kon zikkar bi ci weeru koor bi am na doole lool. Lu ñu mel ni astaghfirullaha, ku ci man nga di ko def, bul xeeb 70 yoon, wala boo mënee nga def 1947 bi. Yooyu yëpp baax na lool, ndax istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran. Istighfar dafa boole yu bari bari bari, xam naa du fi xaj, waaye daal ku bëgg koom ak ku bëgg Yàlla di yokk sa koomte, waaye nag bul def astaghfirullah 2 fan, 3 fan, une semaine, weer, at, gisoo dara nga ne ah, gaa yi dañuy wax rek, gaa yi waxuñu da. Yàlla mooy buur boo xam ne boo koy ñaan xamul waxul la ne bis sangam la lay nangul. Kon soo koy def, bul ko def ngir naa am xaalis, danga ko def ngir ak Yàlla. Léegi nag loolu day fekk fekk la ci. Ndax yonent Yàlla Musa am na ñaan goo xam ne doon na ko ñaan suñu borom, te yonent la, am na 40 at ñaan ko doo day nangu. Kon Yàlla ku yàkkamti du maanaam du ànd ak moom, waaye ku sawarul tamit du ànd ak moom. Ndax suñu mag mu baax muy Sëriñ Hadi Touré, ca wayam ba ma nga naan kuy wuti Yàlla soo sawarul sa am ko wóorul te doo roy Seexu Tijaan. Kon Yàlla soo koy wut moom da ngay sawar te am patient, taxaw, maanaam mën a muñ, mën a xaar. Waaye yooyu yëpp danga koy def li wajhillaahi. Kon istighfar nga gis ni lu am solo lu ci waaye man nga di ko def jamono bu nekk baax na, waaye dafa gën a baaxat ci weer wi. Jël nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni dafa am benn bis boo xam ne dafa toog xaw a am njàqare lool. Lii boo demee ci téere bu ñuy wax Tanbihul Ghafilin ma nga fa. Nee na bi mu jàqee lool, Jibril alayhi salaatu wasalaam daal di koy dikkal ni ko: yaa Muhammad, ma hadha al xaznu? Lu waral njàqare gi? Te yaa ngi jàq, waaye Yàlla jox na sa xeet wi juróomi yëf yoo xam ne mosu koo jox kenn ci xeet wi la jiitu woon.
Kon lu waral njàq gi? Jibril ni ko bu njëkk ba, Yàlla nee na: ana inda zanni abdi bi wala yuxaalifu zannahu. Yàlla nee na man maa ngi ci sama njortal jaam te duma wuute la mu jort. Kon ñaaw njort baaxul. Kon suñu njort, nañ rafetal suñu njort suñu boroom ak suñu moroom, ndax Yàlla nee na li nga jort ci man rek, loolu nga fay fekk te duma ko wuutele. Kon rafetal njort baax na. Ñaareel ba mu ni ko suturaal nit ci àddina, Yàlla du la gàccal yawmal qiyaam. Waaw, koo xam da nga suturaal doomu aadama. Bu ñuy wax suturaal nag mooy ki nga xam ne xam nga ko ci naka sudul noona, xam nga ko xam bu wér, laajte woo ko, làmbatu woo ko, déggoo ko, waaye da nga xam ne kii kat naka sudul noona la nekk. Kooko la ñu wax ne da nga war a maandu ci moom, suturaal ko. Waaye ki nga xam ne xamuloo ko dara, kooku moom beneen affaire la. Su ko defee ñetteel ba mooy nee na lam yuxlaq ala ummatika baaba tawbatin ma lam yuxriqu. Nee na suñu borom nee na du tëj buntu tuub ci ñoom. Waaw, lu dul demuñu bokk nekk ci sukuraat. Koo xam ne tuuboo nag, tuuboo ba sukuraat dikkal la, nga ne inni tubtul aana, comme ni ko Firawna defee woon, nekk ci li la neex di ndataa talax, niñ ko mën a waxee, ba dee dikkal la nga doy wax ni tuubtu moom. Waaw, su boobaa du sotti. Moo tax mu ni maalam yu xërxiru bokk, afwan, maalam yu xërxiru. Nee na li fekk demuñu ba maanaam sukuraatum dee dikkal leen, ñu doy di wax waxi tuub, su boobaa man danaa du ma tëj seen ci ñoom buntu tuub. Kon ndekete jaam bi lu mu sàggan sàggan, tuub weesul ci moom. Na tuub te mu dëggu rek, te bañ a dellu ci yamu jógi woon. Ndax ashurutu tawbati an nadama ala ma fata wa niyatu alla yawda illa zanbin fi ma baqiya min umrihi. Ñeenteel ba mu ni man ata bi mil il ardi xati'atan yaxfiruha Allahu lahu baada an yaqula la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Mu ni benn ñeenteel bi ci yi nga xam ne Yàlla jox na ko sa xeet, yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo koy wax. Mu ni ko koo xam ne da nga indi loo xam ne boo ko sotti woon ci suuf si yëpp dana fees ci ay bàkkaar, Yàlla dana ko jéggal ginnaaw bu jaam ba waxee la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Mu ne ko juróomeel ba ca Yàlla jox sa xeet te mosu ko jox benn xeet, Yàlla dana yëkkati mbugalam ci way faatu yi ci sababu ñaanuk ñu leen des seen ginnaaw. Kon ku am ku la dawlu muy sa mbokkum jullit, ëpp naa fàtt ci ñaan. War nañ fu ñu toll dañ leen ñaanal, ndax ci sababu ñaan yooyu Yàlla dana ci yëkkati seenu mbugal. Fa tabarakallah. Nga xam ni aaya bu am solo mi ngi noonu: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aaya la joo xam ne Ibnu Abbas nee na Yàlla bind na ruux yi la njëkk muy bind jëmm yi, maanaam yaram yi, lu mat 4000 at. Bind na wërsëg yi la njëkk muy bind ruux lu mat 4000 at. Yàlla nag daal di seede boppam ci boppam la njëkk muy bind mbindeef, jamono ba nga xamee ni dara nekkul, du tur, maanaam du suuf, du jéere, du géej, du dara. Ci la Yàlla waxoon ni shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wa ulul ilmi wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Fa tabarakallah. Ñu gis ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Abi Hurayra moo nettali, mu ni taji'ul a'malu yawma alqiyama li taxtajja li saaxibiha wa tashfa'u, fa taji'u salaatu wa taqulu: ya rabbi, ana salaatu. Fa yaqulu Allahu taala: innaka ala xayrin.
Nee na yonent bi nee na maanaam jëf yi dañu jikki yawmal qiyaam di layal seen boroom. Su ko defee nag, julli dina ñëw ni Yàlla, man may julli. Yàlla ne ko yow day yaa ngi ci yiw. Sarax ñëw daal ne man maay sarax. Yàlla ne ko yow day yaa ngi ci yiw, innaka ala xayrin. Koor daal di ñëw ni yaa rabbi ana siyaam, man maay koor. Yàlla daal ni jiitum ala xayrin, yéen day ñëw ngeen ci yiw. Nuyoo daal di ñëw, al islam wala boog assalaam, daal di ni man may nuyoo. Yàlla ne ko jiitu ala xayrin wa bika axizu wa bika uti. Yàlla ne ko yow day ñëw nga ci yiw, ci yow mi lay jàppe, ci yow mi lay joxe. Kon nga gis ni nuyoo wala boog islaam nga xam ne moom moo boole jukko yëpp. Moo tax yonent bi waxoon ne afsu salaama wa alinul kalaama wa atimu taama. Waaw, day leen siiwal nuyoo, ndax nuyoo mooy baabu kullu xayrin. Doomu aadama bi war na di fonk nuyoo, fa tabarakallah. Kon yal nañu Yàlla defal dégg ak topp, yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir, yal nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul suñu naafila, yal nañu ko yàgg a fekke. Allahumma ya man azhara al jamila wa satra al xabixa wa lam yuaxiz bil jarira wa lam yaxtiki sitra, wa ya azima al afi wa ya xasana tajawuzi wa ya wasia al maghfirati wa ya basita al yadayn birrahma wa ya saamia kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima alsafxi wa ya azima almanni wa ya muqila alasarati wa ya mubtadi'an binniami qabla istihqaqiha. Ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaaya wa ya gaayata ragbati, as'aluka an la tushawiha xilqatana bi balaa'i dunya wala bi azabi nnar. Mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.